Dafa war a am kersa, te bokk na li jeex ci lislaam, nga xam ni diiney kersa la. Kersa boobu amatul, amatul ci ndaw ñi, bareetul ci mag ñi. Waaw, moo tax boo demee ci téere boobu sunu maam Serigne Touba tudde Axiru Zaman, wax na ni zamanun xillatil xayaai fi niswaani wa xillatil xayaai fi sibyaani. Waaw, kersa amatul ci ndaw ñi, kersa amatul ci jigéen ñi. Ndax ndaw ñi lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen neex sol.
Moo tax mag noppi. Loolu moo tax mag noppi.
Waaw, imam ne loolu moo waral mag ñi noppi.
Loolu comme na ko moom borom Tuubaa waxoon avant 1927.
Ne téere boobu Sëñ Tuubaa da ko bindoon avant 1927.
Mu ne jamono ngi nii, jamono boo xam ne kersa néew na,
Mu ni jamono la boo xam ne kersa dafa néew,
fen bari,
fen bari,
wor bari.
wor bari.
Avant 1927.
Ne ba mu koy wax 1927 jotagul.
2023 jot,
2023 jot, ku juddu 89
ku juddu 89 di saaga doomu Sëriñ Tuubaa,
ne di saaga doomu Sëriñ Tuuba,
wala ngay saaga doomu Seexul Xaaji Maalik,
wala ngay saaga doomu Cheikh El Hadji Malick,
wala ngay saaga sëtu Seex Omar Fuuti,
wala ngay saaga sëtu Cheikh Omar Foutiyu,
su boobaa noppi moo gën.
Nee na su boobaa noppi moo gën.
Te ñi nga war a waxal nga wax ak ñoom.
Ne te ñi nga war a waxal nga wax ak ñoom.
Foofu la mag ñi toll.
Ne mag ñi foofu la ñu toll.
Waaye li ñu waroon def yëpp ñu ngi koy def.
Ne waaye mag ñi li ñu waroon def yépp ñu ngi koy def.
1968,
Ne 1968,
bi Lamine Gueye génnee àddina,
ne Lamine Gueye bi mu génnee àddina,
Maam Seydou Nourou wax na,
ne Seydou Nourou Tall wax na,
Maam Ibrahima Niass wax na,
ne maam Ibrahima Niass wax na,
Maam Seexul Xaaji Malick, Maam Seexul Xaaji Abdou Aziz wax na.
Maam Abdou Aziz wax na.
Wax jooju ñu doon wax,
Ne wax jooju ñu doon wax,
ñu juddu 85
ne ñu juddu 85 wala 95 wala 2015, Ne wax jooju ñoom weddi nañ ko.
wala 95 wala 2015, weddi nañ ko. Bu njëkk ba boo toogoon ci ndab,
Ne bu njëkk boo toogoon ci ndab,
sañoo dagg benn morceau,
ne sañoo dagg benn morso ci ndawal li,
dañ lay daggal jox la.
Dañ lay daggal jox la.
Léegi dañuy à table.
Ne léegi boo demee ci kër dañuy def à table.
Ngay lekk, kenn daggalu la.
Ne ngay lekk, Kenn daggalu la.
Moo tax gone yooyu léegi
Moo tax gone yooyu di daggal mag ñi.
di daggal mag ñi. 4 fan a ngi nii,
Ne 4 fan a ngi nii, ñépp a ngi jommi, Ndax déggatuñu TikTok.
ñëpp ngi jommi, ndax déggatuñu TikTok. Ndax fi lañ doon dégg ay saaga yu bon.
Ne ci lañ doon dégg ay saaga yu bon.
Mais li nga xadis bi nga njëkk a jàngale léegi,
Ne xaddis bi ñu njëkk a jàngale léegi, ne ñu àggale ko xoolaat Ak jamono bi ñu nekk léegi.
àggale ko nga xoolaat ak jamono bi ñu nekk léegi. Lislaam dee na bu yàgg.
Ne lislaam dee na bu yàgg.
Mi ngi mel nit kuy dund,
Dafa mel ni nit kuy dund, di dox, Fekk dee na bu yàgg.
di dox, fekk dee na bu yàgg. Tidiane Touré bi ku ko woo démb, ki mu moo am na ku mu woo bërki démb, démb bërki démb,
Ne Tidiane Touré bi ñuy tàggee am na ku ko woo barki démb, wala moom moo ko woo, muy dem hôpital, Avant muy yëg ci tali bi génn àddina bu yàgg.
wala moom moo ko woo, muy dem hôpital, avant yéeg tali bi dem na bu yàgg. Kon fi ngay jàngee ni nit ñaa ngi dee mais ñi ngi dund.
Ne nit ñi ñi ngi dee, ñi ngi dund.
Wareef bi nag, fii ñu ñëw tey jii, di nga nit asalaamaaleykum,
Ne wareef bi nag, fii ñu ñëw tey ji, di nga wax asalaamualeykum, Fekk da nga koo jéppi.
fekk da nga koo jéppi. Foofu lañ toll.
Ne jamono bi foofu la toll.
Laa ilaha illallah
Ne laa ilaha illallah mooy tër laa ilaha illallah, Ne rendi laa ilaha illallah.
mooy tër laa ilaha illallah, di rendi laa ilaha illallah.
Fa tabaarakallaahu, loolu am na solo. Kon mu mel ni kersa amatul, ndax jëf yi xew ci àddina wane na ko. Mu ni bi ko ñeenteel doom, su fekkee wa in zaada arbaan, mooy xusnul xulux, jikko bu rafet.
Mu ni ko wa in kaanat xamsan, bu fekkee da nga koy juróomeel doom, mooy asaqaau, mooy nga tabe. Mu ni ko bàyyi soo ko doon juróom benneel nag, mu ni ko doom ku boole juróomi jikko yi man cee tabax sa àddina. Moo tax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wala min alqurani illa rasmu. Mu ni alquran écriture bi rek moo ci des. Maanaam bu nit deewee ñu woote ñu jàngal ko, bu nit amee aajo ñu mu faj ci aajoom. Waaye amul benn atte l'islam bu ñuy attewoo ci alquran fii ci réew mi ñu nekk di Sénégal. Te Yàlla wax ni wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum zalimun, wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum kafirun, wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum fasiqun. Te ñu 95% ci réew mi ay jullit lañu, te jullit yooyu kenn nanguwul a atte ci alquran. Te Yàlla waxoon ni wa man ahradan an zikri fa inna lahu maisatan dankan. Boo leen wanee ginnaaw alquran di ngeen am dund gu naqari, dund gu metti, dund gu jafe. Te yaakaar naa dund googu ñépp koy dund. Waaye alquran, mag ñi dañu waxoon ni ku dem ba amatoo kilifa gu la yedd del jàng alquran. Moo tax ñi ñuy tuddee kilifa diine yi, muy sëriñ si ak seeni njaboot, ñoom waruñu wàcc alquran boobu. Ndax bañ ku la saaga wala bañ ku la xas, pour man lu tuuti la ci loolu. Ndax boo jàngee alquran dégg ñu saaga yenent bi ci alquran, te Yàlla daf ko doon wax ni fasbir ala ma yaqulun. Xëy na mondialisation moo am rek, yenn li jëm ci wàllu matérialisme, ci wàllu internet développé, ñu bari di ci jaare di wax naka sudul noonu. Waaye teewul kilifa bu waree génn wax dëgg na ko génn wax te Yàlla tax, bu mu ci déglu ko koy saaga, bu mu ci déglu ko koy xas. Ndax bu ñëpp génn, bu ñi war a wax bu ñu noppee, dañuy may doole ñiy wax lu bon ak liy wax lu ak ñiy wax safan. Mais maam Abdou Aziz rek exemple la ci réew mi. Mais bu kilifa yépp ne kat ñun dañuy làqat suñu néeg, ndax dañuy bu ñu waxee amuñu ñu saaga, kon dina dem ba réew mi ñëpp ay saagakat la ñuy doon. Mais faw am ñu taxaw wax, ndax àddina lu jafe la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na 23 ans yoo xam ne keneen dootu ko dund ci ay jafe-jafe ci àddina. Te lenn ko taxoon jóg mooy jële nit ñi ci musiba, indi leen ci yërmande Yàlla. Ku jàng siira bi mu nekkee Makka def na fa 13 ans, wa jiima asrata aman fi Xuraysa sawa munadiyan munadiyan xawmu wal xawmu fil arami. Moo tax sunu kilifa diine yi dañu am responsabilité pour génn wax, wax ak homme politique yi, wax ak askan wi. Dama ciy joxe ñetti exemple rek.
Ki nga xamee ne bu demee jumaa dafa ngànt dab ko. Ki nga xamee ne bu demee jumaa rek ngànt dab ko mu wàññeeku.
Nee na ki nga xam ne su demee jumaa ngant dab ko mu wàññeeku.
Kooku nu muy def jumaa wax?
Nee na kooku nu muy def jumaam?
Maam Abdou Aziz ba muy wax.
Nee Alaaji Abdou ba muy wax.
Ak jamono bii.
Ak jamono bii.
Am na koy waxal léegi.
Ne am na koy waxal léegi.
Yoonam nekku ci mu fekk la duma la saaga la.
Ne yoonam nekku ci mu fekk la duma la saaga la.
Kuñ saaga sa maam suba.
Ne kuñ saaga sa maam suba.
Ginnaaw suba keneen fayul la.
Ne ginnaaw suba keneen fayul la.
Léegi ñëpp génn na sax xeexandoo benn.
Léegi ñëpp génnandoo xeexandoo benn yoon.
Moo tax jëllale.
Ne moo tax.
Jëllale.
Jëllale.
Ak fenêtre.
Ak fënetal.
Boole koog dënniirlu.
Boole koog dënirlu.
Foofu la kilifa yi toog.
Fa lañ toll fi mu nekk.
Nee na kilifa yii ñoom foofu la ñu toog.
Cheikh Mahi Niass.
Ne Sëriñ Mahi Niass.
Di xalifa maam Ibrahima Niass.
Di xalifa maam Ibrahima Niass.
Di sëtu maam Abdallahi Niass.
Di sët ci maam Abdoulaye Niass.
Jumaa comme nii.
Ne juma comme nii.
Waxtaan na.
Waxtaan na.
Ni li may wax nii.
Ni lii may wax ni.
Su ma paree dinañ ma saaga.
Su ma paree dinañ ma saaga.
Waaye yéen ñi may déglu.
Waaye yéen ñi may déglu.
Ak ñi ma bàyyi xel.
Ak di ma bàyyi xel.
Bu kenn fayu saaga yi.
Ne saaga yi ñu may saaga bu ko kenn fayu.
Bu si kenn wax dara.
Bu ci kenn wax dara.
Waaye jamante nañ say paaka après.
Nee na waaye am na ñu ci jamante paaka.
Moo tax kilifa.
Ne kilifa.
Day dëniirlu.
Day dëniirlu.
Te la mu war.
Te la mu war.
Digganteem ak boroomam.
Digganteem ak boroomam.
Mën na see def lu nekk.
Ne mën na cee def lu nekk.
Te dara du yëngatu.
Te dara du yëngatu.
Foofu la kilifa yi toll tey.
Ne kilifa yi foofu lañ toll tey.
Bokk te ki nga xamee ni.
Ne bokkul ak ki nga xamante ni.
Day woote appel.
Dafay woote appel.
Appel résistance.
Appel résistance.
Wala da saagalante.
Wala day saagalante.
Wala defalante.
Wala defalante.
Kilifa diine.
Ne kilifa diine.
Bokkul sa ñooña.
Ne bokkul ci ñooñu.
95%.
Ne 95%.
Génne si naafeq yi.
Ne génne ci naafiq yi.
Ay jullit lañu.
Ay jullit lañu.
Génne si warukat yi.
Génne ci workat yi.
Ay jullit lañu.
Ay jullit lañu.
Génne si, génne si, génne si, génne si, génne si.
Ne génne ci, génne ci, génne ci.
Di nga dem ba 1%.
Di nga dem ba 1%.
Doo ko am.
Doo ko am.
Parce que kii wax laa ilaha illallah ya.
Ne kii wax laa ilaha illallah.
Amaana intérêt.
Amaana.
Intérêt.
Intérêt.
Boo xamee ni.
Boo xamee ni.
C'est personnel la.
C'est personnel.
Ak benn moroomam.
Ak benn moroomam.
Moo tax mu wax.
Moo tax mu wax ko.
Mais du Yàlla.
Waaye Yàlla taxul mu wax ko. Ne ngeen baal ko àq. Waaye daal tabaarakallaahu, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Waaye daal na kilifa yi jëlaat seen matuwaay, delluwaat ci alquran. Man daal bëgg naa kilifa yi, kilifa yi dañoo am responsabilité, responsabilité boobu ëllëg dañ ko taxaw ci kanamu Yàlla. Ñoom ñoo jiite nit ñi, bu ñu wootee nit ñi wuyu si leen, bu ñu waxee nit ñi dégg leen. Gisuma daal ci alxuraan motif boo xam ne ragal ku la saaga ak ragal ku la xas ak ku la ŋàññi jarul ñu téye seen làmmiñ bañ a wax. Nañu génn wax, loolu la leen Yàlla sant. Te ëllëg dinañ taxaw ci kanamu Yàlla, ñoom ak seen njaboot yépp, Yàlla di leen àtte. Ndax ñoo fi wutu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku fi wutu yenent bi boo noppee musiba. Al mursal day wax, dañ la yónni pour nga wax. Imaam yi dañu war a wax, kilifa diine yi dañu war a wax, boroom xam-xam yi dañu war a wax. Waxit lépp loo xamante ni rek dañ koy teg ci alquran ak sunna, comme ni ko Alaaji Abdul Aziz Sy doon defee. Bu ko defee réew mi doon tegu ci jàmm. Yal nañu Yàlla may dégg, yal nañu Yàlla may topp. Wa ma zalika ala Allahi. Waaw. Nee na muñ moo gën a rafet. Waaye in lam yanfa'i sakwa, su fekkee boo waxee du faju, téere yi dañ ni nga noppi. Kon jaratul ñuy ñëw ci jàkka ji di julli, jaratul ñuy waaraate, jaratul ñuy conférence, jaratul ñuy gàmm, jaratul ñuy màggal. Kilifa diine yi nañu wax li xew ci réew mi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.